Yoo bàyyi nii, lii lépp ci usine bi la bokk. Matériel bi kenn mënu laa wax ñaata milliards la, kenn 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 mënu la ko wax kenn. Abdou Diouf amoon na yéene liggéey, waaye pas-pas ba jom jaa ko matewul. Ablaye Wade amoon na yéene liggéey, pas-pas ba mate na ko, jom ja mate na ko, waaye at yaa ko ko mayut. Macky Sall amul jomi liggéey, pas-pas ba may na ko ko, jom ja mayu ko ko, amul fullay liggéey. Président Diomaye nag avant muy ñëw fekk na sëriñ te def ci 50 milliards pour jot ci, pour mën a dimbale sénégalais yi. Mi ngi nii, lii lañ bëggoon a def feeraay, kenn du ko def feeraay. Lii lañ doon bañ ko ko wane, di leen ko wane. Président Serigne Mboup moo ci def lim ci war a def kir pour jeunesse bu Saloum, Sine Saloum. Gis nga wëñ yaa ngi nii, ay tiise yu mucc ayib lay defar, tiise yu mucc ayib, tiise yu mucc ayib lay defar. Façon machine boo foogul rek am na fi. Waaw, suba la lépp yi gën a leer. Ñi ngi woo sénégalais yëpp ci inauguré bi, ñi ngi woo ñëpp ci inauguration bi. Mi ngi nii, gis ngeen ko nii, mi ngi nii, fii lépp a fi nekk. Mi ngi nii, gis ngeen ko, lépp a ngi fi, lépp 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 a ngi fi. Gis nga machine bi mi ngi taal, gis ngeen ko, bii mi ngi taal, gis ngeen ko, mi ngi nii. Lii lan ne woon kenn du ko wane, dañ koy wane. Suñu alal la, lii suñu alal la, ñoo ko ñaq ñun waa réew mi. Jërëjëf président Serigne Mboup. Mi ngi nii, gis ngeen ko nii, mi ngi nii. Alaaji Oustaz Cheikh mu sell mi.
Njaay Tuuba.
Daa mel ne xol.
Lii
lii
lanu bëggoon a feeraay.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Ëppoon naa feeraay.
Ëpp naa def.
Parce que usine boo xam ne am na capacité minimum dina jël plus de 2000 emplois.
Wallaahi.
Ak fi réew mi toll.
Gis nga.
Lii.
Ñëpp a ñëw, ñëpp.
Lii yii machine.
Am jom ñu bëgg seen réew, ñëpp a ñëw.
Yéen ñi bëgg a liggéey, wallaahi di ngeen liggéey. Gis ngeen infrastructure yëpp. Man maa ngi koy door a gis bis ngi tey jii.
Alaaji Njool mu sell mi.
Ah, xanaa kontaan kontaan.
Lii ba amoon Colobane xanaa moom.
Ay, bu boobaa dina neex de. Ay, lii dama xam ni fii usine bii nii nga usine buy defar yére Sénégal. Man Serigne Mboup laa ko njëkk a gis.
Ah.
Barke Yàlla.
Mi ngi nii de.
Ah.
Tey nag noonu yi bëgg a deeti, ñëwati nañ, ñëwati nañ de. Kawlax ñi ngeeti Kawlax de, ñi ngeeti Kawlax, ñëwati nañ. Waaw. Dawuñu yotaa, ñëwati nañ. Ñu ngi nii, Yàlla nañ continuer di ñëw. Lii sunu sag la ñun sénégalais, tiitar la ci ñun.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñëwaat nañ Kaolack ci yeneen anam, ci nag ñu fi daan ñëwee fan yii. Fii ñu taxaw nii mooy usine bi nga xamante si nii moo war a defar ay tissus. Président Abdou Diouf moo ko inauguré 1999, mais liggéeyuñ fi. Ablaye Wade bi mu ñëwee liggéeyu ci, Macky Sall bi mu ñëwee liggéeyu ci, waaye yemul ci ñàkk cee liggéey, waaye dafa taxawoon bëgg a jaay fii fépp ferraille. Chinois yi la ko bëggoon a jaay. Serigne Mboup moo taxaw jënd usine bi, fas yéene fee xëyloo 2000 personnes. Suma gars yi ngi nii, influenceurs yëpp dañoo ñëw Kaolack tey pour mën a wane cérémonie bi nga xam ne day am suba. Ñun nag le président Ousmane Sonko moo ñu tàggat fépp foo xamante si nii gis nañ fa lu baax ci réew mi, dañuy dem wane ko. Boo demee ci suñuy TikTok, booy yi chaque jour dañ ñuy laaj bu ñu dugal liggéey fan lañ mën a demander liggéey. Dama ne sama gars yi, fii nii 2000 personnes lay jël ci li gën a néew, ci li gën a néew 2000 personnes. 2000 personnes mooy 2000 nit, 2000 nit la fii di jël à grâce de président Serigne Mboup. Loolu nag mi ngi amee ci ay président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Kon ñun ñi nga xamante si nii ñun ñoo jaay projet bi ba projet bi àgg fi mu àgg tey jii, képp koo xamante si nii gis nañ muy def lu baax ci Sénégal, nañu ko wane. Bu ñu ci ragal, bu ñu ci tiit, bu ñu ci parparloo, ñun Sénégal lañ faral, Sénégal lañ faral, Sénégal lañ faral. Le président Ousmane Sonko ci boppam moo ñu jaay discours boobu, moo ñu wax ne dañoo war a gëm suñu réew, parce que loolu mooy patriotisme yi. Loolu moo waral ñun amuñu leader politique, maanaam ci politique kenn du ci sunu wasila ku dul président Ousmane Sonko. Amul ku ñuy topp ku dul président Ousmane Sonko. Te booy topp président Ousmane Sonko, il faut ngay topp Sénégal. Booy topp Sénégal, jëf yu baax yu mel nii force da nga koy wane ak képp koo xamante si nii moom moo ko mën a def ci Sénégal. Xoolal lu mel nii, xoolal lu mel nii. Macky Sall tey jii, xoolal lii bu ko gisee daa war a rus. Fii 2000 ndaw la waroon a jël, 2000 ndaw la waroon a jël ñuy liggéey. Te boo ñëwee fii Ndakaaru, boo fa demee, suñ mbokki Saalum Saalum amuñu fii liggéey, Jakarta la ñu xalaat wala ñu ñëw Ndakaaru di takk gerte wala dara. Li ko waraloon mooy amul woon ay usine, ay industrie yoo xamante si nii dañ ciy liggéey. Tey nag suñu borom dogal na loolu am ci en grâce de président Serigne Mboup.
Ci ayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag loolu lu ama am solo la vraiment. Kon képp koo xamante si nii dafa liggéey lu mel nii, nanu ko wane sama gars yi te bàyyi parparloo bi. Ñu ngi Kaolack nag, suba la cérémonie bi incha allahu rabbi. Noonu yëpp dinañ dee. Moo tax keroog corbillard la président Serigne Mboup indaale corbillard. Maanaam ñi nga xam ne seen xol day bon, su ko defee ñu dugal leen ci. Gis nga ko, lii mooy usine bi, lii mooy usine bi. Ku mën na def.
Waaw waaw.
Mbela mbela coow la.
Waaw.
Ñun lii la ñu toppee nit, lii la ñu xool ci nit koo xamante si ni day ànd ak patriotisme, di liggéeyal réewam, di jël ndawi Sénégal yuy liggéey. Loolu la ñu xeex. Li ñu xeex mooy ñun fi ñu jaar, suñu ay doom bu ñëwee bu ëllëgee bu du fi jaar. Dañuy xeex pour suñu ay doom bu ñëwee mën a dund. Loolu nag mënuñu koo def ci parparloo, loolu mënuñu koo def ci partisan. Président Ousmane Sonko wootewul loolu. Nee na képp koo xamante si ni day def loo xamante si ni luy jaral Sénégal la, loolu la ñu ko wane. Ci loolu la ñuy taxaw tey, ci loolu la ñuy taxaw suba, ci loolu la ñuy taxaw ginnaaw suba. Ku ñuy séntu ci leneen doon ci gis insha allahu rabbi. Le président Serigne Mboup, yàlla na sa jàmm yàgg. Ku def lu rëy am lu rëy, te ñun dañ koy wane suñu xol bu nu sama gaa yi nii waaw ñii boo leen gisee xam ne seen xol bu
Waa Ndiaye Touba, tey yaa ngi fii Saloum ah.
Waaw Maam Diarra, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Tey dañoo ñëw fii ci Kaolack ci usine bi nga xam ne moom lañ présenté woon Sénégal yi yëpp. Machine yaa ngi nii car macha Allah, kenn mën laa wax fu mu toll. Ñu ne matériel bi yëpp Abdou Diouf moo ko fi indi woon. Mais boobaag léegi tàkkul, mais machine yu bees tàq la. Moom lañ fas yéene inauguré suba, yëpp di dox. Am nañ ay quelques tissus yu ñu wan yoo xam ne ñoom ñoo ko defar ci machine yi yu mucc ayib, yoo xam ne Côte d'Ivoire la lañ ko daan gis mu koy jóge, ay Bénin, ay Niger, xeet dëkk yooyu daal. Bi ci tissu yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko daan sol, gis naa ko ci salle bi ñu exposé ko. Mu mel ne kon am naa yaakaar ci sama réew. Gis nga machine yaa ngi nii. Yéen ñi doon bañ ñu ñëw nag, wax dëgg yàlla ñëw nañ, te dañuy wane nag li fa xew. Parce que lii Sénégal la nekk, nekkul Burkina, nekkul Togo, nekkul Bénin. Sénégal lañ ko def, investir ko, 2000 personnes war ci liggéey. Jeunesse bi Sénégal, 2000 personnes, ay jeunes war a liggéey ci usine bi, di daan seen di ñafe, di daan seen doole, di dund seen ñàq, di teral seen njaboot fii ci béréb bi. Kon nag jot na sénégalais yëpp fii war nañ fa fekk presse bi yëpp, te am nañ yaakaar ne suba ñëpp dinañ ñëw, ndax lii alali sénégalais la. Ab sénégalais moo ko moom, ab japonais moomu ko, ab chinois moomu ko, ab coréen moomu ko, ab américain moomu ko. Ab sénégalais bu ñuy wax Serigne Mboup moo ko moom, def ko fii ci Kaolack, capitalu Saloum. Kon nag lii fierté la pour Saloum yëpp. Kon ñu ngi koy sant di ko félicité, di wax mu indi ji yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax lii feeraa lañ ko naroon na jaay, te machine yi dara sikkul la, kenn mësul gis lu mel nii. Lii nga xam ne dañoo wax 2000 personnes sax, mais loolu pour tàmbali bi la, pour tàmbali bi rek la. Yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu si biir. Kon gars yi nañ leen focus si biir. Gis nga yëpp moom la. Ñu ngi fii ci Kaolack. Yéen ñi nga wax ñëw nañ, ñëwaat nañ, te dañuy ñëwaat di ñëw di ñëw. Yàlla luy mel ni di ñu fi yàgg indi insha Allah. Mu ngi nii.
Amiin.
Gis ngeen ko. Gaa yëpp ñëw nag, ñëpp koo foogul rek mi ngi fi. Influenceur yëpp a ngi fi, ñëpp koo foogul rek mi ngi fi. Yal nañu yàlla musal ci lu bon, ku man defal. Gis nga ko, mu ngi nii. Machine yi moom mosuma gis machine yi toll nii. Machine yi wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax.